Abonne-toi et active la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos vidéos. Merci.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabi mustabin maa jamii niami. Ahmadu rabbi al azim xamdan kasiran laa yarim musalliyan ala karim xaadal wala lil munami. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal xaq. Comme niñ ko daan baaxoo di defee chaque événement bu xew, ñu ñëw ci ak yéen ci seen émission Diine ak Jamono, ci seen bii nii nga xam ne mooy GBM, mooy groupe Baol Média TV. Tey nag ñu ñëwoon ci yéen, àndoon ak yéen seen émission thème du jour, ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke, muy Serigne Fallou Mbacke radiyallahu anhu. Serigne Fallou nag, waxtaan ci mooy waxtaan ci àdduna, waaye waxtaan ci mooy waxtaanee jamono. Sëñ Fallou nag moom ci gàttal mbokk la ci Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa dafa nekk mbokkam ba pare tourné doon baayam. Nga xam ne li tax mu nekk mbokk ci Sëñ Tuubaa mooy moom musóobe la nàmpee, nàmpee gim nàmpee musóobe nag moom moo tax mu doon mbokk ci Sëñ Tuubaa. Ndax soxna Xawa Buso mooy way juróom bu jigéen, waaye Cheikh Ahmadou Bamba ku tedd ki moom mooy way juróom bu góor. Moom nag nekk sët bàyyi ko ci waa musóobe, ndax moom yaayam soxna Awa Buso dafa bokk ci waa musóobe, moo tax moom mu doon sët ci waa musóobe. Ndax boo tuddee soxna Awa Buso tudd sëñ musóobe, waaye boo tuddee sëñ musóobe tudd soxna Jaaratullaahi Buso. Kon moom boo xoolee silsilaam moom sëñ Fàllu ay sërif lañ. Moo tax waykat boo waxoon ne ibnu sarifun wabnu sarifun bun sarifun, kon moom ci ay sërif la bokk. Ndax boo xoolee silsilaam dalay yóbbu ci Seydina Xuseynu ak Xasan, te ku nekk xam na ne Seydina Xuseynu ak Xasan Fatima moo leen jur, te Fatima ku nekk xam na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur. Kon sëñ Fàllu sërif la. Sëñ Fàllu nag bokk ci ñaari côté, mooy ci diggante Mbàkke ak Musoobe, ndax yaayam Buso la sant, waaye waajuram bu góor di Cheikh Ahmadou Bamba sant Mbàkke. Kon moom daa bokk ci diggante Mbàkke ak Musoobe. Moom nag borom subhaanahu wa taala tànnal ko ndey ju baax, muy waajur bu jigéen bu baax wu ñuy wax soxna Xawa Buso. Soxna Xawa Buso nag nekk koo xam ne ku bari woon ay kéemtaan la, nekk ku baax a baax a baax moom soxna Awa Buso. Ndax soxna Awa Buso sëñ Musoobe, sëñ Musoobe soxna Jaaratullaahi, kon mbokk la ci sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa tamit waajuram la bu góor moom sëñ Fàllu Mbàkke. Sëñ Fàllu nag boo xoolee juddoom mooy gane àddunaam day tombanteeg anniversaire yu julli, ndax bi muy ñëw fii ci àdduna ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem ca Yàlla pour mu jox ko julli. Moo tax sëñ Fàllu daan wax naan man bi Yonent bi di yéeg di dem ci asamaan, man Fàllu ci lay wàcc. Kon juddoom mooy gane àddunaam day tombanteeg anniversaire yu julli, ndax ci la borom subhaanahu wa taala wooye woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu ñëw seet si ko. Jour boobu moom la ñuy tuddee al isra wal mi'raj, ñu koy tuddee Kazu Rajab. Kazu Rajab nag buñ ko waxee mooy 27 fan ci weeru rajab. Kazu mooy 27 fan, rajab ci weeru rajab. Mu nekk weer wu tedd, weer la woo xam ne sax dañ cee araamal ku ci xeex. Weer la woo xam ne événement yu bari xew na ci, ndax Sidina Musa alayhi salaam ci la bëggoon a gis Yàlla, Yàlla bañ. Kon weer wu tedd la. Kon weer woowu noonu di weeru Kazu Rajab, bu ko borom subhaanahu wa taala jëlee jox ko sëñ Fàllu, mu nekk gane si àdduna sëñ Fàllu, kon loolu doy na sant Yàlla. Nga xam ne ci guddi ki àjjuma ci weeru rajab ci la sëñ Fàllu ganee fii ci àdduna ca Daaru Salaam 1886. Am na ñu ne sax 1888 la, waaye 1886 moom moo gën a wér ci Daaru Salaam. Booba nag sëñ Tuubaa mi ngi sanci Daaru Salaam, mi ngi ko sanci yàggul dara mu tuxu si fa Sëñ Fallou Mbàkke gane fa jamono. Daaru Salaam nag nekk dëkk bu tedd, nga xam ne Alxuraan sax tudd na ko, wallaahu yad'u ilaa daari salaam wa yahdi man yashaa'u ilaa siraatin mustaqim. Nga xam ne mu nekk dëkk bu tedd tedd moom Daaru Salaam. Sëñ Fallou nag bi mu gane see àdduna fii foofu noonu ci Daaru Salaam, mu génn àdduna 1968. Kon moom boo xoolee diggante 1986 ak 1968, dundam lépp lépp boo xoolee da lay jox 82 ans. 82 ans nag boo ko jëlee, am na benn saar bu mu lay jox ci Alxuraan, muy sóoratu Yaasin, ñu koy wax xolu Alxuraan. Moom boo xoolee ay aayaam, moom mu ngi doon 82 aaya. 82 aaya yooyu nag ak 82 ans yi Seex Muhammadul Faadal dund, ñoom ñaar benn lañ. Kon loolu kéemtaan la. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ba mu leen woowee njaboot gi ne leen dama leen a soxla tey, damaa war a am gan. Gan gi nag dana ñëw, te buy ñëw dana indaale ngëneel. Gan gi ñëw boroomi ngëneel la, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Jour bi mu waree gane si àdduna, Sëñ Tuubaa dafa woon njaboot gépp ne leen tey damaa war a am gan. Gan gi nag boroomi ngëneel la, waaye gan gi buy ñëw dana indaale turu boppam. Kon nga dégg fa ne Cheikh Mouhamadul Fadal bi muy ñëw fii ci àdduna moo indaale turu boppam. Sëñ Tuubaa na nag waaye buy ñëw du ma fekk, day fekk moo dugg xalwa, waaye dinaa am ñu ma yónni ngir ñu dem. Buñ demee dañ leen jox tur wi. Ñu dem ne leen tur wi Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dana leen ko yónnee, dana yónnee jundullaahi xaalibuuna, ñu jox leen tur wi. Jundullaahi xaalibuuna ñoom ñoo wàcc ba ci asamaan bi gën a suufee, muy premier asamaan, ñu joxe tur wi ne leen Yàlla mu ne ngeen tuddee ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon turam Yàlla moo ko joxe. Nga xam ne turam Alquran sax ñëw na ci li na laa ya'lamu ahlul kitaabi allaa yaqdiruuna ala shay'in min fadlillahi wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ba léegi am na beneen aaya buy ñëwaat sax ci tur wi, mooy zalika fadlullahi yuti man yasha. Nga xam ne turam Alquran baamtu na ko lu bëree bëri bëri. Nga xam ne tur bi ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko jox Sëñ Tuubaa ngir mu tuddee ko ko. Kon boroom yi ngëneel la. Nga xam ne moom Sëñ Fàllu bi muy ñëw ci di gane si àdduna, bi muy ñëw dafa woor. Xam nga loolu kéemtaan la. Léegi woor gi mu woor moo tax Sëñ Tuubaa ne bu ñëwee bu ko kenn toqantal, ndax liñ xam ci liir buy soor a juddu mooy bu ñëwee dañ koy jox toqantal, waaye Sëñ Tuubaa def ne bu kenn toqantal moom Sëñ Fàllu, ndax dafa ànd ak woor te bëgguma ngeen dog koor gi. Léegi dañ bàyyi ba timis ñu soor koo toqantal. Moo tax Sëñ Fàllu dañoo bàyyi ba timis ñu toqantal ko. Kon lu yéeme yéeme da yéeme. Moom nag bi nga xamee ne gane si na àdduna, doon wayjur bu góor ci Sëñ Tuubaa, moom Cheikh Mouhamadul Fadal, Sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Bi mëtee dal jàng, Sëñ Tuubaa moo ko dalal jàng. Laataa Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, dalal na ko ba mu xaw a sori, ci la ko booleeg Sëriñ Daam Abdourahman Lo mu yeggalal ko Alxuraan. Moom nag jaayante woon ak Sëñ Tuubaa jaayante bu rëy ba àdduna bi yépp xam ko. Ku xam Sëñ Fàllu xam ne dafa bëggoon Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ku xam Sëñ Fàllu xam ne am na fu mu tegoon Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ba daan wax sax naan: yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum li kay a'za bi xarqi aada, min ba'di mastaraytumuha minni ahdaytumuha bi xayri manni, fal taqbaluha yaa malaadu karama, laziltumu baynal baraaya ahmada. Mooy bi leen Sëñ Tuubaa woowee ca Céyeen Jolof, woo moom Sëñ Fàllu, woo Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ne leen bis ni ki tey duma bàyyi kenn. Li nekk ci man nag, man Sëñ Tuubaa dama koy jaay, ku ko nangoo jënd rek ma jaay la ko. Sëñ Fàllu ne comme que yaa ne nekkatoo bàyyi kenn, ma dinaa fexe ba jaayante ba doo doon sama baay, nga doon sama sëriñ. Moo tax boo gisee saa yoo wax ak Sëñ Tuubaa rek sama sëriñ bi lay wax. Mu jaayante ak Sëñ Tuubaa ne ko: yow sëriñ bu tedd bi, yow sëriñ bu seer bi, yow sëriñ bi nga xam ne yaa fekkul lépp tëju nga fexe ba mu ubbeeku. Sëñ Fallou moo koy wax Seex Ahmadu Bamba baayam, ne ko bi'tu bunuwwati bil iraada, jël naa doom gi ma doomoo, mooy jur gi ma jur, jël naa ko jaay ko, jënde ko ak taalibe. Moo tax foofu dañu fee war a déggee ne am murit chaque jour dafa war a jaayante, ndax Sëñ Fallou jaayante gi mu jaayante ba Sëñ Tuubaa mujj doon ab sëriñam. Bi'tu bunuwwati bil iraada lakum li kay a'za bi xarqi aada, ndax ma jaay jureel gi ma jur jëndee ko ak taalibe mooy tax lépp lu ma mën a am ma mën koo am, ndax yow lépp lu nit di wër rek wala lépp lu nit bëgg rek mu ngi ci yow, yow Sëñ Tuubaa. Noonu la def ba jaayanteeg moom, Ba mujj doon ab taalibe, nga xam ne Sëñ Tuubaa tegoon ko foo xam ne daanaka mën na ne ñu bëri tegu fa leen woon. Nga xam ne lu bëri ci ay wayam day wax bëggeel gi mu am ci Sëñ Tuubaa: yaa sayyidan fil maghali xalla sarwaahu wa yaa muhibbal fuaadi dëhëra maswaahu. Mu ne ko chaque jour dinaa la sopp, chaque jour dinaa taxaw temm ci bëgg la ak ci taxaw di def li la neex. Nga xam ne ba muy wax naan yaa raa iman misla cheikhi mahlan, mu ne de yow mi sàkku ci sama sëriñ boobu di Sëñ Tuubaa, defal nànk, mahlan fala sa taraahu, ku mel ne Sëñ Tuubaa doo ko gis. Tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jalaa, ndax ku mel ne Sëñ Tuubaa pour nga gis ko problème la. Nga xam ne waxoon na Sëñ Tuubaa ne ko ni nga bëggee Yonent bi ba amoo ci moroom, man Sëñ Fàllu dinaa fexe ba bëggee la nu raw loolu. Nga xam ne bi Sëñ Tuubaa wax ne bi man xubbihi nasitu layla wa dhahaban wa fiddatan wa xayala, jël naa sama lépp jaayantee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fàllu ne xubbi lahu dëhra yu'ni anhu bi shiwa yusdaaru fi kulli xiin, waaye safku dumuuxi li xubbil xadimi fardan ara. Mu ne man Sëñ Fàllu jël naa sama lépp jaayante ko Sëñ Tuubaa, waaye saa yoo leen gisee nit ki muy jooy, bu leen ko laaj li muy jooy, ndax jooy ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata la. Ndax julli ni mu nekkee farata, koor nekk farata la, gis kuy jooy ngir bëgg Sëñ Tuubaa farata la. Kon nga gis ne ni mu jaayante woon ak Sëñ Tuubaa bëgg ko. Moo tax am na benn naar bu ko way ne ko: yabnul qadimi alladi yad'u bi fadlina maa naala bi fadlika la unsa wala zakaru, sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin lam tusal fiha fikaru. Ndax nee naa leen Sëñ Fàllu bëri na nit di ñëw am aajo mu faj ko, bëri na nit di ñëw jaaxle mu faj ko. Moo tax waykat bi ne ko: yow doomi Sëñ Tuubaa gi ñu woowee Sëriñ Fàllu Mbàkke, yow de bëri na nit di ñëw am ci yow yaakaar, nga fexe ba yaakaaram du tas. Yow bëri na nit di ñëw soxla ci yow dara, nga fexe ba lam soxla nga am ko. Mu ne ko: yabnul qadimi alladi maa xalla saaxatuhu aatin yuraajin ilaa xalla saaxatuhu. Ku xam Sëñ Fàllu xam ne këram la fa nekkoon ci ay nit ñu bëri juru ci kenn. La fa nekkoon ci ay nit am na ñoo xam ne sax xamu leen, ndax xàmmewul xaadir bi, xàmmewul laayeen bi, xàmmewul ñeseen bi, xàmmewul tiijaan bi, xàmmewul murid bi. Ba ci suñ mbokk chrétien yi sax da leen daan dimbale, daal leen defal. Nga xam ne lu nit bon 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 ak lu nit zahiri zahiri, boo ñëwee mu yaatal la, xajoo la. Nga xam ne daa mel ni sën, xam nga sën moom loo jékku rek sànni ci moom. Këram noonu la meloon. Nga xam ne chaque jour nit ñi dañ daan ñëw daan ka wax seeni soxla bu leen koy fajal. Nga xam ne ay jamono junni junni ni mu jafee, daan jël lu tolloog 20 ci ay junni di ko tasaare moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Oto li muy seer seer seer, nga xam ne jamono yooyu noonu pour nga gis ko yor oto sax dafa jafe, daan jël otoom daan ko jox nit ñi, daan jël ay oto di ko maye. Nga xam ne Omar ibnu Xataab, ku ko xam xam ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne danaan toog bu guddi jot muy dugg ci biir kër yi dafa sànni ay saakoy ceeb ak xaalis. Sëñ Fallou noonu laa def, daan bàyyi ba guddi jot mu xool way ñàkk ñi di fa sànni ay saakoy ceeb ak ay xaalis. Nga xam ne borom kër gi day yeewu rek gis ne lii ko fi teg, xam ne Sëñ Fallou muy def loolu. Kon daana xajoo nit ñi, daan nangul nit ñi seeni bang-bang yi, nga xam ne daawul sonal kenn, waaye tamit daawul lakkal kenn. Nga xam ne tamit daawul tas yaakaari nit ñi. Nga xam ne am na benn waaye ci ay jamonoom dafa jël benn marchandise boo xam ne dañ daan tere ku ko dugal fii ci Sénégal, mu dugal ko ci dëkk bi, ñu jàpp ko. Waa ji bi ñu ko jàppee, jàpp marchandise bi, ne ko: kan moo la yónni? Waa ji jaaxle jànneexi ni Sëñ Fallou moo yónni. Sëñ Fallou dégg ko ne: bàyyi leen ko, bu ko kenn laal, sama mbir la, maa ko moom, maa ko yónni. Ndax donte yónniwu ko sax, ndax dooyewu ko dara, waaye ngir bañ ko sonal waa ji ak ngir bañ ko ko bu nu xataal moo tax mu ne mbir mi sama mbir la, maa ko moom, maa ko yónni. Te wallaahi boobu fekk yónniwu ko. Waaye comme ni ko waykat bi waxee woon rek, aatin yu raajin ilaa xalla saaxatuhu, nga xam ne ñëpp la xajoo woon, daawul sonal kenn. Lu waaye nit ak lu nit bon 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 bon, bu dikkee ci moom mu fexe ba defar ko ba mu baax. Nga xam ne ci ay jamono am na benn waay boo xam ne dafa amoon doom ju góor wala ngénte ngénteel taaw. Xam ne sénégalais ni mu fonkee ngénteel taaw, dem ci xarit yi ne leen: man de damaa bëgg ngénte, waaye awma lu ma ngéntee, waaye am naa benn waay bu may dégg bu ñu wax Sëñ Fallou Mbàkke, dëkk ca Touba, te dégg naa ñu ne day dimbaliwaate. Wax ko xarit bi, xarit bi ne ko: Sëñ Fallou moomu de yorul lu mu lekk, Sëñ Fallou moomu de daal lii muy sol sax boo ko xoolee sax danga koy yërëm. Benn xarit bi ne ko: comme que dégg nga ne ñu ne day dimbaliwaate, demal, kii bu ko faale.
Mu dem, bi mu demee mi ngi fekk Sëñ Fallou toog ci taatu garab bi, mu raam raam ak Sëñ Fallou. Sëñ Fallou ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko damaa dégg ñu ne da ngay dimbale waate te damaa war a ngénte ngénteel taaw, te ñun suñu famille ngénte kenn du ko aj, te bu ma sañoon samay mbokk dañuy ñëw, bu ma sañoon nga dimbale ma. Sëñ Fallou ne ko toogal nii, lu ñëw ma bokk ko ak yow. Waa ji toog, am benn waay bu ñëw indi valise boo xam ne mu def xaalis. Beneen waay ñëwaat indi benn valise bu def xaalis. Beneen waay ñëwaat indiwaat beneen valise bu def xaalis. Mu ne ana boroom ngénte li? Waa ji ñëw ne ko maa ngi nii. Mu ne ko indil valise bee ma xool. Mu indi valise bee, mu ne ko ñaata la def? Mu ne ko 3 million. Mu ne ko jëlal. Waa ji ne ko sëñ bi lii bëri na di, man 3000 rek doy na ma, ndax jamono yooyu noonu 3000 sax xaalis la. Mu ne ko 3000 rek doy na ma. Mu ne ko jëlal 3 millions yi nga togg ci laax, togg ci ñam yoo xam ne nit ñi danañ ko mën a lekk. Mu ne ko indiwaatal beneen valise bi. Mu ne ko ñaata la def? Mu ne ko def na 1 million 500. Mu ne ko jëlal nga fexe xale bi mu am ci mbootu, am ci ay yére yu muy sol. Waa ji commencé daanu, commencé jooy, lu nekk mu def ko. Mu ne ko indi beneen valise bi, muy ñetteelu valise bi. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko def na 100 000. Ndax Sëñ Fallou ko amoon baatin la, xam naa danañ ci ñëw. Mu ne ko sa waa ji la doon wax naan Sëñ Fallou de amul sax daal yu mu sol, Sëñ Fallou amul dara, boo demee nga jox ko 100 000 yi ne ko maa ko may. Kon ci baatinam ak ci baaxam ak ci xajoo woon ak nit ñi ak ci yaatu woon daan dimbale nit ñëpp. Boo xoolee tamit moom Sëñ Fallou amoon na ay karaama, karaama yoo xam ne ñëpp teg ci seen bët. Boroom na am du am, boroom du am du am. Loolu boroom subhaanahu wa taala sax mayoon na ko nit ñi, ndax ku nekk xam ne ne yonent day am mu'jiza, waaye ku nekk xam ne ne nit ku baax karaama ngay am. Sëñ Fallou amoon na karaama, ndax gis nga marché Ocass bee la moo tax lu fa waay nit, lu fa waay jaay mu jar. Marché Ocass loo fa jaay mu jar, Sëñ Fallou ko fa ñaanoon. Kon loolu bokk na ci karaama, mooy loo wax mu am. Bi mu koy sancee dana woon da ngeen ko dégg fu nekk, ndax marché Ocass àdduna bi fu nekk ñu ngi ko fay dégg. Waaye boroom na am du am bokk na ci lu mu wax ne dana am, dana am, lu mu wax du am, du am. Tey jii sax day taw sax, dafa war a taw sax, bu ne du taw sax du taw. Ndax loolu li koy tegtale, benn waay am na benn waay boo xam ne gëmul woon ne Sëñ Fallou lu mu wax dana am, lu mu waxul du am. Waa ji jëndoon marchandise Dakar, waroon koo indi Touba. Bi mu jëndee marchandise Dakar waroon koo indi Touba, mu xiin bay dënn. Mu ne Sëñ Fallou, bu fekkee li ngay wax dëgg la, wala bu fekkee li nit ñi di wax si yow dëgg la, tey na bañ a taw. Waaye jël marchandise bi ñëw ba agsi Thiès tawut. Mu ne ah, Sëñ Fallou daa mel ni li ñuy wax ci moom daa mel ni dëgg la de. Mu ñëw ba agsi Khombole tawut, mu ñëw ba agsi Bambey tawut, mu ñëw ba agsi Jurbel tawut. Mu ñëw ba dugg si biir këram, ba dugg ci biir garage bi, ba wàcce bagage yi, muy soor a taw. Waa gi daa wàcce bagage yi rek jubali kër Sëñ Fallou. Sëñ Fallou ko gis rek ne borom baas na taw, borom du taw du taw. Waa ji daanu ne ko bis ni ki tey jébbal naa la sama bopp, bis ni ki tey jox naa la sama bopp. Kon ku bëri woon ay karaama la. Xoolal ci ay jamono am benn njéeréel wala am ay njéeréel yu ñëw dugg ca tool ba commencé koo yàq. Benn waaye ne ko ñëw ne ko ah, sëñ bi de njéeréel yi da commencé ñëw dugg ci tool yi ba commencé koo yàq. Mu ne ko fexe la ba jàppal ma benn njéeréel nga indil ma ko. Waa ji jàpp benn njéeréel indi ko. Bi mu ko indee won ko Sëñ Fallou, jox ko ko. Sëñ Fallou ne ko téye njéeréel bi, ne ko boo demee nga wax sa mbokki njéeréel yi ne leen nañ jënd tool bi, tool bi du pour ñoom, tool bi pour jumaay Seex, pour jumaay Cheikhul Khadim ji moo tax. Njéeréel bi dem ba ca morom yi ne leen borom tool bi nee na ngeen génne toolam. Ba mu leen ko waxee rek njéeréel la ñoo daw. Kon loolu bokk na ci ab baatin boo xam ne nit da koy am. Daana wax naan man maay Sénégal. Ku nekk xam na ne Sëñ Fallou jamono ji mu fi nekkee Sénégal def na woon cocc, réew mi dana woon cocc. Suñ jamono jii nii bu ko fekkoon wallaahi du demee nii. Maay Sénégal, maay vert jaune rouge. Vert mu wax ci lim ciy wax, jaune mu wax ci lim ci wax, rouge mu wax ci lim ci wax. Xoolal loolu noonu, vert du ma weer kenn. Sëñ Tuubaa ci ay jamono musa weer kenn, waaye Sëñ Fallou du weer kenn. Sëñ Fallou musa sonal kenn, nit ñee koy sonal, waaye moom du sonal kenn, du rusloo kenn. Ndax saa yu nit jógee fa mu jógee ñëw am ci moom yaakaar, dana fexe ba yaakaar googu mu am ci moom, wallaahi mu fajal ko ko. Moo tax juróom-ñaari Sëñ Fallou yi ngay dégg du dara.
Loolu làmmiñam ci boppam moom moo barkeel moom Sëñ Fallou ba nga xam ne lu mu tudd rek day am. Moo tax gis nga boo jëlee ci juróom-ñaari Sëñ Fallou ñaan ci leen ci ñaan, Yàlla nangu ko. Loolu moo tax Yàlla di ko nangu, barkeel gi mu barkeel moo tax. Xoolal ci ay jamonoom ñaata nit ñoo xam ne dañ daan ñëw ci moom am ay problème mu fajal leen ko. Nit ku baax noonu lay def. Moo tax dafa mus a gane ji Maam Cheikh Mbaye, da koo mus a gane ji. Maam Cheikh Mbaye ne ko: lillahi qawmun ida xallu bi manzilati xallul nadaa wa xallul jawi anwaaru tushaaxu kulla ardin yanziluna biha ka annahum bi gaalatin amtaaru. Sëñ Fallou tontu ko ne ko: iza laqaytumuhum aw kunta zahiruhum bi yumnin faariquhum aw zaara. Mu ne ko yow Sëñ Fallou, loolu moo tax fu waaye mën a jugee ak fu mën a nekk ci kaw suuf nga dimbale ko. Mu ne ko képp ku dajeek man te am ci man yaakaar, dinaa fexe ba sa yaakaar du tas. Waaye xoolal bi mu jëlee xilaafa gi 1945, nga xam ne 82 ans yi mu dund xilaafam gi li mu ci def dafa bëri, ndax xilaafa gi mi ngi ko jëlee ci Alaaji Baara, kii boog Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, 1945 la toog ci xilaafa gi, liggéey ci lu bëri, réalisé ci lu bëri. Xoolal màggal Touba 1921 bi ko Sëñ Touba bàyyee, nga xam ne Sëñ Touba mi ngi ko diglee pour ñu màggal ko tël sës 1339. Fii màggal gi agsi tey, Sëñ Fallou moo tax mu agsi fi. Nga xam ne tey jii nii donte sax Sëñ Touba bi mu ko fiy bàyyi melutu woon nii, waaye ci loxoy Sëñ Fallou la jaar ba tey màggal gi mel nii. Xoolal jumaay Touba ji nga xam ne Sëñ Touba amul lu ko ëpp ci jumaa ji, moo tabax jumaa ji ba jumaa ji mel nii, nga xam ne dafa dëkkoon ci ay sàkket, dëkk ci ay néegu ñax moom Sëñ Fallou. Xoolal tabax jumaa ju mel nii ba pare dëkk ci ay néegu ñax, dëkk ci ay sàkket, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ko woon: Fallou de, jumaa ji bàyyi naa ko sa loxo. Moo tax nee nañ day dox, bu doxee dox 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 ba toll ci jumaa ji, dox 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 ba toll ci bërëbu sëñ bu mag bi, ne ko fii lañ toll, tollale la fi, waaye buñ ko weesoo, weesoo la fi. Loolu li muy tekki mooy jumaa ji saa yu xalifa bu bees ñëwee rek, gis nga dana am lu mu yokk ci jumaa ji. Kon Sëñ Tuubaa tey jii nii bu tourné waatoon ñëw fekk fi comme ni Sëñ Fallou nii mu mel ak nii mu doxalee, dana kontaan loolu. Xam naa kon dañuy yemale foofu kàddu yi ba beneen yoon. Xam naa incha Allah dana am deuxième partie boo xam ne danañ ko waxaat ci Sëñ Fallou, diggante moom ak omaraaw yi, mooy gaa yu baax yi. Xam naa nag ñu siiwu seen bi mooy GBM, seen groupe Média TV. Di leen wax ne ba beneen daje incha Allah. Ki nekk ci réalisateur mooy Ba Assane, ànd kook suñu mbokk yi. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.